Baax mbokk yi ñuy seetaan, yéen ngi ànd ak seen émission Antenne 14. Alors dañ koy dooree ci faatuk Halima Gadji, nekk actrice, nekk itam comédienne. Mu nekk tiis bu metti ci Sénégal. Ay jaar-jaaram laata muy faatu, psychologiquement sénégalais yi ni ñu ko abattre ci réseaux sociaux yi, ban fulla la Sénégal bi war a am, sénégalais bi ak sénégalaise bi war a am ba du tayle dundam ci ay nit yoo xam ni seen adduna yépp yàq der kese la? En tout cas, professeur Allo Arona Niang moo nekkoon invité Sénégal 7. Dellu siwaat na ci Sénégal ni ñuy gàddoo ak yenn saa yi ci taxawaay bi ñuy taxaw ci suul nit ki fekk boobu mu ngi dundoo. Ci seen émission Antenne 14, ñu teewlu njàngatum Arona Niang.
Li ñu tàmm di wax fii, di ko partager fii rek. Moom mooy ñëwaat.
Waaw.
Li olof naan, su ma ko sañee wax, su ma sañee wax, ma ne rey na doomu jàmbur rek. C'est un mot lourd, mais signification boobu la am. Nit dina dox ci luy rey moroomu nitam te xamu ko. Mi ngi xëy di ko def chaque jour à petit feu, muy ñormati, di coppati, di dagg ci moom ba mu xëy jeex tàkk. Dootul tekki dara, doon ab néew. Mooy lu jeex, néew mooy lu tuuti ñu gas ko suul ko. Su ma nee rey nañ doomu jàmbur, indexé wu ma kenn, néew ma diw la wala ma ne ñii la.
Li nga wax déggin la laaj.
Déggin la laaj. Naka la nit mën a xool moroomu nitam, mu daal di def li nga xamante ni mën naa ni c'est le summum, fa la mën a yem, muy bakkan bu rot. La santé mentale dañ koy caaxaane. Day créer dépression, day indi benn feebar bu nga xamante ni c'est une maladie bu nit ñi dul bàyyi xel, wala bu nit ñi dul topp, wala bu nit ñi dul déglu, wala bu nit ñi dul yombal ko torop. Te mooy li nga xamante ni bu doxul ci nit, daraam do mënta dox, muy bopp bi. Émotion yu négatif yi mu cumulé yu bare yooyu noonu, dem ba mujj gi mu def sën. Sën mooy tuurukaay mbalit, muy mbëbës. Wax ju bon day dem ba doon sën ci yàpp ak yuq ak yaramu nit. Mu dem ba dootul composé ti. Neurone beeg bopp bi dootul produire dara lu baax. Amatul lumière. Mu fay. Ña koy def, mbégte ban say am di ko def, ak bànneex gan koy am suñ la koy def, buñ lay gis ngay torox, kontaan gan yi kontaan. Tu te poses la question que ñi, eux, il manque de lumière. Et ce pays en a besoin. On manque de lumière pour éclairer les lanternes sur certains points, mais aider les gens à sortir ci environnement bu négatif, environnement bu tilim boobu ñu nekk, muy kàddu gu ñaaw gu nga xamante ni fowukaay la léegi jamono ji. Da ngay gis ci réseaux sociaux yi ku nga xamante ni même ci biir waañ, ci biir duus sax amul kàddu. Buñ doon laaj kàddu, moom warta wax.
Dëgg la.
Moo am sañ-sañu am internet, am connexion 100 francs, jàpp doomu jaambur wala nit di ko yàq wala di ko xëy ci moom suba ak ngoon. Yàgg naa kaas, yàgg naa wax, yàgg naa wane souffrance am, ñu ko ciy reetaan. Te du moom kese, am na ñu jot a dem, am na keneen ku ñuy reetaanaat.
Mais dolli ci sax, annoncé woon nañ ko fi ne faatu na.
En plus.
At ci ginnaaw.
En plus.
Ak scandale
Dañ lay pousser, dañ lay pousser, dañ lay pousser au fait avec plaisir. Il te pousse à la mort avec plaisir. Si tu n'es pas résistant, si tu gardes pas le cran audacieux et très fixe dans ce que tu fais et dans ce que tu penses, il t'efface, il t'élimine.
Macha Allah.
Benn doom ci sëñ Mbay Sy Mansour mas nañ tase Tiwaawan ci xabru maam sëriñ Babacar Sy, mu ni ma, mu téye sama loxo ni ma: "Nekkal ci li nga nekk, donte dëgg la." Mu ni Sénégal lan nekk, nit dalay tere, bëgg laa génnee ci li nga ne, te yow doo ko génnee moom ci li mu ne. Kon yow nekkal ci li nga ne te nga gëm ko, te ni Yàllaa ngi lay gis, nga continuer. Beneen jàngat bi ci lii encore, am na waykat bu tudd Ami Collé, nan ko jàppale, nan profité ci lii ñu jàppale ko moom tamit, parce que nit ñi ngi koy def comédie, di ko reetaan, di ko mbalak, di ko tooñ, comme ni ñu doon def alima bi rek, di ko def fowukaay, alors que mi ngi souffrir dans sa chair et dans son âme, parce que wax day defar comme wax ni muy yàqe. Newoon naa fii, boo gisee ñenn ñi bu ñu toogee ci kuréel yi, lu tax ñuy faral di jël siwo ndox di ko teg, dafa jàng ay sindiine ki ay mat la boole ki ay tafsiire ki miimiya.
Waaw.
Onde yu positif yooyu, ndox mi daf koy capter. Ñun la pareel diw ci, naan ci, sangu ci, lépp lu doon bon bon ak metti ci yow day dañ. Xel noonu la mel. Le cerveau est composé de deux tiers d'eau. Day jàpp comme miroir, day jàpp lu rafet comme day jàpp lu bon. Arrêté leen jëf yi ak wax yi ak kaddu yu bon yi ngeen di yëkkati ci doomu jaambur yi, ndax du ñëpp am dayoo ak xam-xamu ak mën a muñu dékku lépp. Ñi mënul dékku dañuy dem après rip la ñuy bind, partagé, ku ne di wax, te mënoon naa ñàkk.
Macha Allah.
C'est très fort, c'est significatif. Ba pare, elle savait que mi ngi doon déprimé. Moom sentiroon na mi ngi jeex, parce que moom laay wax nit yaa Moussa, nit olof sax, olof dafa jub. Olof ci langue yi njëkk yi la bokk, ci langue yi gën a yàgg la bokk. Olof du sax langue, olof c'est une vie, c'est une communauté. Soo demee ba Égypte, dans les pyramides, da nga ko fay fekk, dañ ko doon làkk. Day jàngale ba jàngale fu ne. Moo tax olof, booy utiliser le langage des oiseaux, ci olof da ngay am ay baat yu dul jeex. Nit mooy lu nu niit, mooy lu am lumière. Yàlla wax nag ñun ci ba ñu juddoo ba bi ñuy dee. Dee ci ñun, ku dee ci ñun, un décès, olof juste néew lay wax. Néew mooy lu jeex, lu tuuti. Ça veut dire que mën ngay dund fekk jeex nga, fekk dee nga, fekk nden nga néew bu yàgg avant sa jour tombe. Moom sentiroon na mi ngi doon dox, mais mi ngi doon jeex wala jeexoon na tàkk, parce que lumière bi ko doon may sens muy dund, di xaqataay, di bëgg, di kontaan, di dem, di ñëw, gisatu ko. Donc ñi ngi pousser nit à ce que mu xaru, ñi ngi pousser nit à ce que dootul bëgg dund, mais ñi ngi pousser nit à ce que muy xalaat dee, comme ñi ngi pousser nit à ce que mu rey boppam wala mu def lu nga xamante ni te moroomu nit a ma ko def ci kàddu gu nga xamante ni yëkkati na ko. Te loo ci xamul, ki la dàq wax wax ju ñaaw moo la gën a faible.
Njàngatum Arona Niang. Mbokk yi, yéen ngi ànd ak seen émission Antenne 14 ci MMD Média. Ñu daal di dellu siwaat ci arbitrage bi nga xamante ni bi moo amoon ci match final Sénégal ak Maroc. Anam gi ñu tànne arbitre yi, dañu jalgati charte football ak yoon yi nga xam ne ñoo ko tënk ci CAF ak FIFA. Loolu kenn amu ci benn sikki sàkk. Ba tax na ñu yëkkati ay kàddu, dañoo xamul li xew, mais du benn yoon boo xam ni mun nañu gàkkal ndam li nga xam ne Sénégal am na ko. Cuun chroniqueur, xam-xamam màcc jëm ci wàllu yoon, moo ñu décortiquer ci wàllu yoon njuumtey FIFA ak CAF ba tax kenn mënta sanctionner Sénégal. Ci 313 ñu teewlu ay kàddoom. Yéen a ngi seen émission Antenne 14 ci MMD Média.
Olivier Safari Kaben Silva, li muy nekk jiite commission arbitre.
Kii daa am ni mu mel.
Ah, matul 2, 3 weer.
Matul 3 weer.
Waaw, ama kenn ko jiite. Octobre 2025.
Octobre.
Dama bëgg ngeen comprendre li tax ñuy waxee noonu. Dama ne képp ku bëgg a xam li ma lay wax, demal nga yore sa téléphone wala sa ordinateur. Dama ne bindal nga laajte kañ la Olivier Safari nekk président de la commission des arbitres. Mu ngi ko doon octobre 2025, octobre 2025. Ak kan bi lu muy commencé, 2 weer la wala matu ko. Dañ ko changé. Ki fa nekkoon, Olivier Safari Kaben, congolais la.
Congolais.
Congolais. Te dinaa la wax ñetti arbitre ku ne nu mu tudd. Jour match bi, ñoo ñëpp ay congolais lañ. Te ñoo arbitré match bi. ay arbitre assistant.
Mooy ñaari Ñaari arbitre touché ak arbitre central bi.
Waaw, ak keneen, ñetti arbitre yi.
Trio bi yëpp congolais na.
Quatre arbitres yi. Loolu lañ ba pare président commission bi congolais la. Te dinaa la ku ne turam.
Waaw, loolu moom doy na waar.
Dinaa la ku ne laa la jox turam kay, loolu kay maa la wax turam léegi, may mu tuuti rek.
Allez-y.
Dama ne octobre 2025 lañ ko def président de la commission des arbitres bu CAF. Ba août, ki ko doonoon ivoirien la, Adivo. Adivo boobu dañu dàq ko, dañ ko dàq ginnaaw bu Maroc ak Nigéria footballé. Jigéen ñoo doon football, loolu mooy la CAN féminine. Ñu footballoon ko Maroc. Nigéria doo dóor Maroc un score de 3 buts à 2. Ñii di fédération marocaine de football ne arbitrage bi jaarul yoon. Ki doon arbitré jigéen la, namibienne la, Namibie fa la dëkk. Ñu ne namibienne bi, yow sa arbitrage bi jaarul yoon. Waaye sax lu tax mu jaarul yoon? Président commission arbitrage CAF di Adivo Uk Adivo nga xamante ne moom ivoirien la. Yéen ñaar, yéen ñëpp su yéen ñun wóoluñu leen. Ñu dàq ko.
Ñu dàq arbitre bi, ñu sanctionne arbitre bi, mooy nit namibien bi, ba pare changer l'Ivoirien pour remplacer ko en octobre 2025 par Olivier Safari Kaben. Olivier, boo bëggee Olivier comme ni ñu koy bindee, Safari comme Safari yi, Kaben mooy c'est K B K A B E N N E. Dafa loolu soo ko gisee ñu ne la il a été nommé octobre 2025, à 2 mois de la CAN. Léegi kooku, jour bi ñuy joué, jour boobu Sénégal Maroc, Jean-Jacques Ndala, xam nga moo doon l'arbitre central.
Oui.
C'est un république, c'est un Congolais. Jean-Jacques Ndala. Assistant numéro 1, c'est un Congolais. Waaw, wala Congo Brazzaville de, su ma la waxee Congolais rek mooy RDC.
RDC.
Yaa ngi dégg. Mu ngi tudd Guylaine Bongel Ngila. Ghislain Bongel Ngila mooy l'arbitre assistant numéro 1. Arbitre assistant numéro 2, Congolais la moom tamit, mu ngi tudd Gradel Mania Mbizili. Gradel Mania Mbizili, Congolais la. Mooy assistant numéro 2. L'assistant numéro 3, c'est un Congolais encore, il s'appelle Steven Moutsassi Moyo. Ak quatrième arbitre bi, kooku rek moo nekkul Congolais. Quatrième arbitre bi moom, c'est un Sud-Africain. Mu ngi tudd Abongile Tom. Abongile Tom. Léegi ñii ñoo arbitré match bi, maanaam ñun ñoo ñu sekkoon, ñii la ñu wax ne atte leen match bi. Xoolal, atte leen pour Maroc ak Sénégal bu ñuy joué, ngeen jaarale ko yoon nii. Alors que FIFA, alors que CAN, c'est plus de 20 équipes ñoo fa daje. 20, c'est plus de 20 donc arbitres ñoo fa daje. Waaw, pourquoi par coïncidence on ne peut que choisir des arbitres congolais? Pourquoi? Lu tax loolu? Lu tax ñu war a tànn rek ay arbitres congolais par coïncidence quoi? Mais la coïncidence est terrible, sëñ bi.
Vraiment.
Ah, bàyyi fi arbitre mauritanien, bàyyi fi arbitre nigérian, bàyyi fi arbitre sud-africain, nga dolli parce que sud-africain benn la, nga bàyyi fi arbitre ivoirien, malien, nga bàyyi fi arbitre ñeneen yeneen réew, Ghana. Léegi nga jël ay arbitre, ñetti arbitre assistant, premier, deuxième, troisième, ñetti ñëpp Congo la. Arbitre central bi congolais la, Jean-Jacques Ndala. Lii kenn du ko dindi, kat yi yëpp foofu la.
Waaw, loolu moom.
Mais seen président commission arbitrage bi moom Congo la dëkk, mooy Olivier Safari Kaben, c'est un Congolais. Léegi article mooy règlement CAF, lu mu wax mooy, te loolu du ma ko liirantu, damay dem ba liir fa nga xamante ne wax leen ni ñuy même bu ñu gañee da ngeen war a jubiler, même bu ñu sanctionné def leen nii. Waaw, te dinaa la wal tax ñu war a, même bu ñu sanctionné ñu war a jubiler si la. Xoolal arbitre baa ngi nii, xoolal, maa ngi ci règlement intérieur bu CAF. Article 95, chapitre 37, mu ngi wax arbitrage du tournoi final, mooy final rek, mooy final bi. Li mu wax, xam nga lan la? Article 95-1, les arbitres et les arbitres assistants, xam wax naa la arbitre assistants yi ñan lañ, sont désignés par la commission des arbitres. Nommément, ils seront choisis parmi les arbitres figurant sur la liste des arbitres et des arbitres assistants internationaux de la FIFA de l'année en cours, regroupés dans le ou les pays organisateurs. Waa léegi ñu ne la arbitre bu war arbitrer match bi ak ñi koy assister. Ñooñu xam nga kan moo leen di tànn? Ñu ne ki leen di tànn mooy kan? Mooy commission des arbitres. Ak kon fii commission des arbitres kan la? Commission des arbitres, c'est un Congolais. Donc la commission des arbitres dirigée par un Congolais a choisi trois Congolais et un Sud-Africain. Ah, li koy waxuma ko, mooy l'article 95. Mu ngi nii, mu ngi nii kay. Su bisu buggee ma envoyé ko. Ma envoyé ko.
Ma envoyé ko moom kay, leer na, leer na nañ.
Léegi bisu maa la koy envoyé. Ah, maa la koy envoyé bisu. Léegi lii moom xel mën na ci tey wala xel mënu ci tey?
Xel kay moom.
Léegi bisu dama la koy envoyé, nga taf ko noonu. Nga tafal ko gars yi ñu seetaan ko. Ah, ñoom ñu liiral ko seen bopp. Ma jox la tour arbitre yi. Ñoom tam ñu liiral ko seen bopp. Et puis caaxaan yu may lan. Bisu envoyé naa la. Dugal ko s'il te plaît, nga taf ko ne gars yi gis.
Ñu gis.
Lii mooy règlement intérieur bu CAF. Chapitre 37, ñu tuddee ko arbitrage du tournoi final. Arbitrage du tournoi final mooy arbitre Bi war a ñi war a arbitrer final bi. Loolu lay tekki.
Ak nan leen di désigner.
Waaw, ak ni ñu leen tànnee. Léegi kay, léegi si la yónnee naa ko Bijou, na ko Bijou teg fee nga liir ko. Léegi nga boo ko liiree nga teg ko ci français nga xool. Ah, léegi loolu am na ñun waxoon. Léegi bàyyi yow ma partagé la ko. Pour yow tamit nga mën ko liiral bokk internet yi, bu dee ñoom mën nañ dégguñu français, nga làkk ko ci wolof.
Oui.
Ah, léegi ñii lii lañ fi bëgg a bàyyi. D'accord, ñu ne bu leen xool arbitrage bi nu mu demee. Xoolal seen xel tee na. bu leen ci wax mais Waaw, nekk leen si ay serviettes yi, maa ngi ñëw serviette bi.
Bëgg nekk ci ay débat. Oui. Chapitre 37. Arbitrage du tournoi.
Waaw.
Article 95.
Waaw.
Les arbitres et les arbitres assistants sont désignés par la commission des arbitres.
Assistants Léegi taxawal. Taxawal, les arbitres. Mooy arbitre bi entraîné, mooy ki nekk ci centre.
Ki nekk ci digg bi.
Kooku mu ngi tudd Jean-Jacques Ndala.
Oui.
Fu mu dëkk? Congo.
Congo.
Arbitre assistant yi, ñett lañ. Premier arbitre bi congolais la, deuxième bi congolais la, troisième bi congolais la. Quatrième bi moo nekk sud africain. Continue.
Sont désignés par la commission des arbitres.
Waaw.
Nommément.
Léegi commission des arbitres, ki ko jiite, kooku mu ngi tudd li ñu tuddee Olivier Safari Kaben.
Safari.
Olivier Safari Kaben, c'est un Congolais. Il a été nommé en octobre 2025. Il a remplacé Adivo. Adivo, c'est un Ivoirien. Prétexte yu mooy dañoo dóor Maroc 3-2, 3-2. Et mooy CAN féminine, ñu ne arbitre bi jaarul yoon. Ñu remplacer commission, président commission arbitre bi. Dàq arbitre boobu nekkoon fa, kooku namibien la.
Indi congolais.
Waaw.
Exactement.
Ñu continuer.
Ils seront choisis parmi les arbitres figurant sur la liste des arbitres et des arbitres assistants internationaux de la FIFA.
Léegi d'accord, ñu ne sur la liste des arbitres. Xam nga loolu pluriel la.
Oui.
Waaw, léegi pourquoi sur la liste des arbitres yu dul jeex FIFA nga mën a tànn uniquement ay nationalité congolaise?
Ñu choisir ñii
Soit na moom El Hadji Ahmed Aïdara ci historique gu Coupe d'Afrique des Nations, Sénégal, percée yi nga xam ne yépp def na ko tey fi mu ëgsi ci niveau football, xeex bi ñu koy xeex, fulla jiñ ci war a lal ba kenn duñu détrôner wala nga ñuy jaay doole ci anam goo xam ne jaaduwul. Ci takkusaanu 2A TV la El Hadji Ahmed Aïdara dellu soit ci fulla ji Sénégal war a montrer ba nga xam ni kenn du ko yàqal ëllëgëm ci wàllu football. Ñu teew lay kàddoom ci seen émission Antenne 14 ci MMD Média.
Xaaruma ci seen commission bi dara.
Xaaroo ci dara.
Dara. Li tax xaaruma ci ñoom dara mooy dañ ñoo wan wanaat ñu, wan ñu wanaat ñu, wan ñu wan ñu wanaat ñu. Xam nga dafa am lu président fédération bi wax.
Waaw.
Ablaye Fall.
Ablaye Fall.
Dañu organiser woon Coupe d'Afrique bi taillé sur mesure pour le Maroc. Lépp la ñu teg pour Maroc jël coupe bi. Contre Tanzanie, Tanzanie dafa am dernière minute penalty.
Ñu bañ ko.
Joueur Manchester United bii mbi mu waxoo ma. Le Camerounais là. Contre Cameroun am na penalty. Contre le Nigeria, mais li ñu imposé Nigéria lañ ñëw war ko imposer Sénégal, Sénégalais yi bañ. Ñii ay doomu nawetaan lañ. Lànk ba tëdd ci suuf. Bëggoon ñu humilier. Ñu toog noonu ne pat ne yàcc ne yasar, mais pourquoi? Xam nga Sénégal dafa dawal stratégie bu garaaw. Ñii ne génn leen, kii ne toog leen. Nañ àtte ci loolu. Coach bi dafa ne joueurs yi génn leen, mais seen vice capitaine bi dana leen buñ génn.
Dëgg it.
Waaw, léegi nañ àtte loolu.
Waaw, loolu de
Ñii dañ ne nañ dugg. Ñii ne non, buñ dugg. Waaw, léegi nañ àtte.
Nañ àtte.
Léegi ci lan la ñuy àtte?
Acca, ci lan la ñuy àtte?
Ñemewuñoo àtte match boo xam ne dañ ko dafa interrompre match bu dagg. Yàgg nañoo tirer but, ñu jëm VAR. VAR ba durer presque lu ëpp 3 minutes. Arbitre day dem ci VAR ba pare ne nii, ñooñu jël rëdd bi di xool ak a xoolaat, di xool ak a xoolaat, nit ñëpp mujj taxaw rek ne nii, match ba dagg na. Match yàggaat na fi dagg ci ab équipe boo xamante ni nii ay joueurs dañu jàppante, incident bu miti, ñaari carton rouge, ñeenti carton jaune, génnandoo foofu noonu foofu noonu.
Ndax incident bu rëy bu am ba ñaari banc de touche yi daw dugg ci biir terrain bi. Match bi taxaw lu jege 10 minutes. Match yàgg naa taxaw ci ab góol bu am problème ak ramasseur. Bay sàkku ramasseur yi nañ jóge samay ginnaaw camp. Non, fii la ñuy taxaw, duñ fi taxaw. Góol ba génn ne match bi taxaw lu tolloog 7 minutes. Waaye match tam yàgg naa arrêté comme lu mel nii. Jël leen équipe bi ngeen génnee ko. Lu yàggul dara. Mais kii tax tey ñenn ci waa CAF nañu siñ fang, mais ñoom seen bopp dagg nañ fi benn match boo xamante ni ñoom waa Maroc. Mais c'était contre l'Argentine. Xaw ma ci Jeux olympiques yàlla. Contre Argentine laa la wax. Fii ci France. Ndax lan? Argentin yi dañu am penalty. Sifflet penalty, coow li mel ni tulleeg male. Marocains yi yemuñ ci génn stade bi de.
Waaw.
Mais seen supporters yi ñoo jéggi. Match baa ngi nii. Mais marocains yi ñoo jéggi dem dugg ci biir ci terrain bi.
Maroc Argentine, waaw.
Mais arbitre bi dem xooli VAR, ñëwaat ne affaire bi du penalty. Argentin yi dañoo mujj ñàkk match bi 2-1. Mais Maroc dañoo arrêté match bi, perturbé match bi, match supporters yi wàcc dugg ci biir match. Achraf Hakimi mi ngi nii, lii dafa yàgg.
Mu jot ak carton jaune.
Non, dama ne marocains yi ñoo dajji barrières yi, supporters yi dugg ci biir.
Xoolal ma loolu rek.
Waa, est-ce que taxoon nañu aj leen?
Déedéet, déedéet.
Compétition Jeux olympiques, Coupe d'Afrique da ko gën a rëy.
Déedéet.
Loo xam ne daanaka doomu ndeyu Coupe du monde la. Match baa ngi nii. Elmat. Sénégal dem na football fi Coupe d'Afrique 2000 ca Nigéria. Keroog Fadiga moo ubbi score. Ñu mënee Nigéria 1-0. Mënee Nigéria 1-0, 1-0, 1-0, bañ na match bi fii lay yem. Nigéria yi égalisé. Keroog ba ñu égalisé, fas ay cheveux, fas. Fas.
Fas, waaw.
Dañoo dugg ci biir terrain bi.
Déedéet kay.
Na Aliou dem léegi nii ci YouTube bi mu tàppee, mu na tàppe léegi nii, nu mu tuddati, na tàppe CAN 2000 Nigéria Sénégal.
Nigéria Sénégal.
Nit ñi dañu daw dugg ci biir terrain bi. Boobu yaafee ñoom Pape Ñoxor Fall, Fadiga mi bokk na ci, Alaaji Diouf ñëwagul.
Waaw.
Pape Ñoxor Fall dem si yàlla gi ndeysaan ak ñoom Assane Ndiaye, match baa ngi nii.
Waaw, mu ngoog.
Lii du fas.
Di kay fas yaa ngoog, fas yi ci digg bi.
Ana li ma doon wax koy dindi.
Waaw, ji nga.
Borom mayo weex yi ñu dendal nii.
Waaw.
Ñooy waa Sénégal.
C'était à l'époque.
Nigéria mujj ñu gagné 2-1.
2-1, mu ngi noonu, mu ngi noonu ci kaw. Nigéria 2, Sénégal 1.
Mais imagineel ma yow tey ñii dugg biñ dugg ci biir terrain bi, Ablaye Diaw nee na dugg bu leen neex la. Imagineel tey ñoom ñu duggoon fa dugg bu leen naqari, suñ joueurs yi fu ñu jëm?
Xam wallaay.
Dañ fi dugg ndax ba neex bit bi. Suñ joueurs yi dañoo daw ñëw taxaw ci banc de touche bi ñoom ñëpp. Lii foo jëm? Fan ngay traverser pour wutali vestiaire yi?
Xam wallaay.
Fii nit ñi génn génnee ci vestiaire yi, génnee màbb, foo jëm?
Foo jëm?
Da ngay romb ay nit ñu dóor la ay mbéj wala ñu dóor la kurpeñ ci gémmiñ wala ca bakkan. Ñoom ñëpp ñu daw tafu ca kii ba. Ca tafu ca banc de touche ba.
Waaw, xoolal ma lii rek.
Lii keroog
C'était
ki remplacé Amsata Fall, allemand bi, Peter Schnittger moo nekkoon suñu entraîneur. Équipe bii Omar Daf.
C'était en 2000.
C'était en 2000. 2 ans après le Bruno Metsu yor équipe bi yóbbu ñu Mali. Ñu jóge ca Mali. Sénégal xeex nañ ñu xeex bu ne. Maroc mii di wax.
Waaw.
Mondial fekk nañ ko dëkkam. Ferdinand Coly dugal bit bu leer, góol bi ci biir kaay la ko génne. Égypte fekk nañ ko dëkkam, gañe ko. Bit yëpp arbitre da koo bañ. Ñu dugal ñu biir Maghreb, ñu bokk ak Tunisie poule, Algérie, Maroc, Égypte ak Namibie, te kenn mooy qualifié Coupe du monde. Dañoo yàgg am jom, dañu yàgg di ñu xeex.
Lay dëgg la.
Peut-être nag Maturité bii, fulla ak fayda bii, ah, du ma ne amu fa woon de. Waaye taxawaayu Pape Thiaw bii manqué woon na fa.
Manqué woon na fa de.
Waaw. Ma ak ka fa manqué woon na fa.
Manqué woon na fa.
Mali dañu waroon a jël coupe bi devant le Cameroun.
Waaw.
Caire 86 dañu koo nettali. L'équipe organisatrice, l'équipe locale, l'Égypte, nga dóor ko match d'ouverture. Centre de Boubacar Sarr Locotte, tête de Thierno Youm. Boobu ñoom Omar Gueye Sène nee na ñoo fa ne. Jules François Bocandé. Cheikh Tidiane Seck mi tey nekk vice-président fédération. Mais imaginellement dëkk bu toll ni Égypte, match d'ouverture, stade Caire boobu, loo ëpp 80 000 spectateurs, Sénégal gagné ko. Nekk fa Ivoiriens yi di seetaan di seetaan ba Ablaye Traoré ngàttaan moomu nga xam ni gurtu bi yee ko sut.
Waaw.
Kaas bi yee ko sut lii.
Moo de gàtt na.
Jaar ci pokotaanu défenseurs yi, ñoom Roger Mendy ba dugal. Ñu toog.
Ànd ak suñu ay naataango Walfadjri ci antenne 14 ci MMD Média, Moustapha Diop jàngatal nañu itam Coupe d'Afrique des Nations. En tout cas 2026 ni mu ubbeekoo neex na, suñu gaynde yi am nañu ndam. Waaye ci chroniqueur bi itam dellu soit na ci accident yi, mu ni bu dul woon bakkan yi faatu sax, ñu ni accident nekk dul événement ci Sénégal ndax façon dawalinu ma tey wi am ci Sénégal. Ñu teewlu Moustapha Diop.
En tout cas 2026 moom déjà neex na pour Sénégal. Parce que jamono ji man mii champion d'Afrique la. Yow mii champion d'Afrique nga, Mouhamed ak Modou Fall ci ginnaaw. Ay champion d'Afrique lañ. Loolu nag li ko may mooy fulla ak jomu gaynde Sénégal yi nga xam ne ñoo demoon ca Maroc représenté fa couleur yi Sénégal, mais également mobilisation wu toute la population sénégalaise. Muy ñi ñuy tuddee généralement le 12e gaynde. Ak tous les supporters, tous les Sénégalais ñoo mobilisé wu, gëm seen bopp. Dem jëli ndam li. Ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax, di féliciter également tous les Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk à l'étranger. Safietou, ma gis ci ñoo xam ne bu Sénégal des football, mais c'est extraordinaire, daanaka dañuy tàggoo ak seen sago. Keroog bi nga xamee ne Sénégal gagné na coupe bi également, gis naa ay images yu sénégalais ci ay dëkk yu bëree bëree bëri ci àdduna bi, ñu génn di manifester seen mbégte. Loolu defe naa bokk na ci li nga xam ne football rek moo ko man. Yàlla na ko Sénégal gañeeti gañeeti ko, parce que yoon la woon rek. Soo nga xam ne boo ko xasee ba xam, gis nga compétition yooyu yoon la. Soo xasee ba xam yoon bi rek, da ngay xam ne à chaque fois fii nga war a liggéey, fii nga war a jaar pour dem jëli ko. Et je crois que la voie est toute tracée pour que Sénégal, génération bii mu yor nii, c'est vrai que ñoom Sadio Mané, Gana ñi ngi vers la fin, mais la génération bi ci topp, man gëm naa ne war nañoo gañewaat au moins ñaari Coupe d'Afrique.
Incha Allah. Alors c'est une bonne transition d'ailleurs pour que ñu annoncé li nga xamante ne moo di thème bi lépp live, muy Sonko, Maroc, les lions d'une les lions. Waaye dina ñëw également si leçon d'un sacre historique. Waaye Moustapha, peut-être ma bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ne moo di yenn si internautes yi balaa ñuy jàll si ponk bu njëkk bi.
Waaw, tey boo safee damay profité nuyu njëkk Mamoun Diop mi nga xam ne moom maa ngi koy gis nii sax ci live bi déjà, mais à chaque fois su ma waree def live bi moom daanaka su ma ko fàttee moom moo ma koy fàttali, parce que su may jógee rek damay gis message am mu ne tey la mardi 15h ñu ngi lay xaar. Mamoun, maa ngi lay ziar bu baax, di la wax ne yëg bi neex nañu trop trop. Noonu laay nuyu également sama benn xarit Assi Fofana, moom ma nga nekk ca Brescia, ca état Italie, mais actuellement dafa nekk congé à Dakar. Xaritu Mame Biram Wàcc, muy koo xam ne également Yàlla daf ko baaxal, mu bëgg Walfadjri trop. Keroog ñëw na fi seet si ñu fii. Maa ngi koy ziar bu baax baax, di ziar ñi nga xam ne ñoom ñëpp lay jàkkaar lool fii ci live bi. Bokk na ci le patriote 221, mu ne marhaban Moustapha Safiatou, 2026 bi leer na, leer bi dalaa gën a dal. Waaw, nee na 2026 Safiatou leer bi dalaa gën a dal. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, Moussa Diakhaté également mu ngi ñu nuyoo moom ca Espagne. Maa ngi gis fii ku tudd tur bi moom a rëcc parce que dafa gaaw, El Hadj Faye, mu ne message am dem na moom El Hadj. Ndeye Khady Diédhiou également maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kii mu ngi ñu nuyoo ca Fass Barigo, Mandiaye Diagne, Fass Barigo, maa ngi lay nuyu baax di Mandiaye, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ak di ñu seetaan foofu la ca Fass Barigo. Badou Sarr mu ne salaam la Baobab. Badou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maa ngi gis également Lat Fall mu ànd ak ñun ak ki nga xam ne moom mooy Safiatou Guèye, moom Guèye la tudd, mu ne salaam Moustapha, qui est le premier président Qui s'oppose à son pouvoir en créant une coalition qui tend message ba qui tend vers zéro.
Une question Ah, une question qui revient d'ailleurs.
Oui, question à chaque fois mu posé ma ko, mais xam naa dafa bëgg ma ne ko Bassirou Diomaye Faye. Mi ngi noonu El Hadj Vision Ñaa également, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ziar Moussa Ba. Mu ne Moustapha, ziar naa la, maa ngi lay delloo ziar bu baax Moussa. Kii mi ngi tudd El Hadj Faye, mu ne merci à toute l'équipe de Walf, particulièrement Moustapha Diop, une référence de la scène médiatique. El Hadj, da nga baax rek. El Hadj Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Safeetu, xam naa su ko jot gi may, incha Allah, dinaa jéem ñëwaat ci yeneen message yi, parce que message yu takkoo takku la ñuy jot. Et je tiens à chaque fois di ci partager lu ma mën, parce que ñii ñoo tax ñuy def live bile. Parce que rendez-vous boo xam ne soo ko deful dañ lay laaj fan nga nekk. Boo ñëwee di ko def si avant ngay commencer yow di connecté wu pour xool ñoom ñu connecté wu déjà pour ànd ceeg ñun. Wax dëgg Yàlla, mënuñu am seen fay. Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay, Yàlla leen fay. En tout cas, nous sommes très heureux de les retrouver sur la chaîne YouTube Walfadjri TV, di am mbégte kon di ñëw di partager ak ñoom suñuy jàngat ci li nga xam ne moom la réew mi ñu bokk ñuy tuddee Sénégal di doxee.
Mais Moustapha, daan nañ def lu am solo également.
Parce que baal ma rek, kii nee na Ousmane Ndiaye, mu ne Moustapha, les voitures de 2015 importées en raison du retard des bateaux risquent d'être perdues car la douane a décidé de ne pas faire de dérogation. Voilà, j'espère que la douane dinañ la dégg. En tout cas, li mu wax lu am solo la, moom Ousmane Ndiaye moo ko wax.
D'accord, loolu si loolu laa doon bëgg a ñëw sax, parce que man dañ daan def lu am solo, mooy que ni ñoom également dañ daan def ay contribution, nga xamante ne contribution yoo xamante ne balaa émission bi jeex, Mouhamed dina la si jox benn wala ñaar, wala su fekkee ne am na ay laaj yoo xamante ne war nañ ko mën a laaj, ñu jàllale ko si bi lépp live. Donc Waaw, donc man nag, comme d'habitude rek, may nuyu ñoom bébé Mouhamed foofee na la sa France ak waa Joal Fadiouth, waa Saloum également, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ak képp koo xamante ne nag yaa ngi suivre bi lépp live.
waaw, loolu am na solo, wax nga dëgg Safiatou.
Alors Moustapha, comme ni ñu ko waxee léegi, dina ñëw si match Sénégal, visite Sonko, waaye dina ñëw également si Sacre Lion bi, ban jàngat lañ si mën a jëlee. Waaye Moustapha, dañ koy dooree ak série accident yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku si jamono ji. Bi nga xamante ne moo si mujj, maanaam le dernier exemple en date, mooy camion bi nga xamante ne dafa yéegoon si ab oto, je crois que c'était en sept places, boo xamante ne da doon lu toll si juróomi doomu aadama jotoon nañ see ñàkk seen bakkan. Waaye tamit Voilà, am waaye tamit am na ñu bëri ñoo xamante ne jëlee woon nañ si ay gaañu gaañu.
la ñuy gis nii.
Te ji laaj bi samp mooy kañ la ñu war a mun a toog bañ ne accident dootul amati wala dina wàññeeku?
Excellente question, Safiatou. Mais li ma xam ne mooy accident ci Sénégal moom, daanaka bu dul woon bakkan yi ciy dem te bakkan diis lool, mën nañ def li journaliste yi wax ne loolu du information. Pourquoi? Parce que loo xam ne day ñëw di ñëwati. Réewu Sénégal mii amul kenn koo xam ne da nga fiy jug di tukki te doo tiit ba xam di nga àgg ci jàmm ak salaam. Waaye wala boo deful ndànk, ña ngay seeti wala ña nga bàyyi, ña ngay tiit ba xam di nga àgg ci jàmm ak salaam. Loolu rek déjà dafa nekk lu normalul ci réew mel ne Sénégal. Beneen bi, Safiatou, mooy forme accident yi mooy changé. Yenn saa yi nga dégg ñu ne ñaari oto ñoo daje, yenn saa yi nga dégg ñu ne benn oto moo saaraan, yenn saa yi nga dégg ñu ne benn oto moo mbëkk nangam, et cetera, et cetera, et cetera. Fii sax ngay gisee, man mas naa koo gis ci Louga gëm a dëkk, soxna suñ toog ci néegam ak njabootam, xam naa añ ba pare di dallu, ab camion ñëw wàcc tali ba, mbëkk miir ba, dugg ci biir kër gi. Yu mel noonu ngay gis ci réewu Sénégal quoi. C'est-à-dire que day dem ba finalement dafay nekk lu banal. Safiatou, ab conteneur ak conteneur ni mu toll, bu ci dara nekkul sax, ku mu dal sa kaw maara day taale. Ñu teg ko ci ab oto mu koy yóbbu, oto ba xaw ma lu mu def ba conteneur bu wadd dal ci ay nit, mu faat leen. Safiatou, suñu waxantee dëgg rek, lii accident, mais combien de fois ngay romb fii ci Ndakaaru gii? Démb rek maa ngi gis ko filmer d'ailleurs ci yoon, ci route nationale yi, di ko wane naan xool leen conteneur bi, ay buum lañ ko takkee. Conteneur bu ñu teg ci ko oto, oto bi di daw, ñu takke ko ay buum, wala en tout cas la nga xam ne moom lañ ci war a def pour mu wóor ne lii moom du daanu, dañ koy négliger, duñ ko def. Fii ku fiy dawal, man de ci laa bokk, ku fiy dawal ba jub ab conteneur wala ngeen séq yoon, da ngay yàkkam ci romb ko mbaa nga may ko mu dem, parce que da nga naan lii wóorul. Loolu mooy Sénégal en fait.
Ci kaddu yi Moustapha Diop yooyu la ñuy jeexale seen émission Antenne 14. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak bàyyi xel bi, di leen jaajëfal, di leen jox dox daje ëllëg ak jàmm, incha Allah, ci beneen numéro ci seen émission Antenne 14. Jaa ngeen.